Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Dañ ciy dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, réew mi yëngu na. La ko yëngal du lenn lu dul coowul étudiants yi. Ginnaaw benn étudiant bu faatu, yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne nguurug Pastef gi yëngu na. Li ko yëngal nag moo ko ëpp doole. Bokk na ci étudiants yi ak ñaxtu gi, naka noonu ñii di jàngalekat yi ak grève yi, naka noonu baykat yi. Yéeni kaay Front de Terre bi jox ci kàddu Alioune Badara Kandji, di ab sociologue, xam-xam màcc jëm ci wàllu ko politique. Nee na li muy xeeñ neexul ak li muy wane jamono yi, loolu nag baaxul ci nguurug Pastef gi, ndaxte yëngu-yëngu étudiants yi lu nu war a jug la. Moo tax Ousmane Sonko, njiital Pastef, premier ministre bu Sénégal, ginnaaw faatuk Abdoulaye Ba, ci yéenekaay bi di Yor Yor, mu sàkk ni yoon dafa war a leeral mbir bi, teg ci ñu yokk kaaraange gi ci université yu Sénégal. Ginnaaw faatuk Abdoulaye Ba, kii di Guy Marius Sagna ak Waly Diouf Bodian di nga du nguur gi ak na mu yoree sunu université yi. Ci yéenekaay bi di Point Actu, Guy Marius Sagna song na ñu fare donkaasi mim réew du Sénégal, yoonu ko réew mi, naka noonu ci Assemblée nationale. Moom Guy Marius Sagna new dunu nangu benn yoon ñuy faat ab doomu Sénégal ci maintien de l'ordre. Waly Diouf Bodian, DG bu port, ne ñoom seen nguur gi di nguurug Pastef gi, la xew ci université ak faatuk Abdoulaye Ba, kenn du leen ci génnee, da nga war a jël seeni responsabilité, assumé ko. Kon faw mu am enquête. Yéeni kaay bi di enquête ne lay xew ci diggante takk der yeeg lii di étudiants yi, dañuy def seen ko liggéey rek ba mu ëpp loxo, wala ay dérive la, maanaam ëppal seen wàllu ko liggéey ba mu jur faatu ko bakkan. Moo tax ci yéeni kaay bi de Le Soleil, démb ci conseil des ministres, président Diomaye ne dinañ ci. Moo tax li ñeel faatuk Abdoulaye Ba di étudiant boobule, yéenekaay bi di Libération ne enquête bi dénk nañ ko ñii di waa Division des investigations criminelles. Moo tax bari na ci ay étudiants yoo xam ne jamono yi ñi ngi ci loxoy takk der yi ñu téye. Moo tax yéenekaay bi di Les Échos ne arrêté nañu ay étudiants, teg leen loxo, ñenn ñi ñu bàyyi leen. Procureur moom daal ma ngay dalal mbir mi. Li amul dal ba léegi ci yéenekaay bi di Les Échos mooy diggante nguuru ko Sénégal ak Farba Ngom mi nekk ci kaso bi. Ginnaaw ba nu futtee immunité parlementaire am, moom Farba Ngom, ay avocat am ña ngi koy met lu gis ni ay droit Farba Ngom la ñu jalgati. Moo tax ñu ne dinañ porter plainte kii di Yacine Fall, di ministre de la Justice. Ci yéenekaay bi di Laas, ñuy layool Farba Ngom màbbal nañu boobule dossier wu góor jigéen yi amee sida doon ko wàlle ak Pierre Robert ma leen doon sant boobule liggéey ci réewum France. Yéenekaay bi di Libération dellusiwaat na ci lépp lu ciy kumpa, génnal nañu ko ci Pierre Robert ak liggéey boobule nam fa doon defee. Bu weesoo Sénégal, Pierre Robert, organisation criminelle bi mu yoroon ma nga doon dem ca réewum Mali ak Maroc. Dossier ba foo ko natt rek weesu na ko. Moo tax ñu jële ko ci parquet bu Beauvais, yóbbu ko ca Paris ngir gën a yaatal enquête bi. Ginnaaw ban ko arrêté ca réewum France, moom kookle di Laurent Cave ak Adrien Bastard, Pierre Robert ban koy déglu dafa tëj làmmiñam na du wax lenn. Ginnaaw ban ko tëjee 3 weer, door ko contrôle judiciaire, Adrien Bastard mi feeñal Pierre Robert wax na ni Pierre Robert fii ci mim réew du Sénégal da doon jëflanteeg waajoo xam ne mi ngi tudd Ahmed Lo, mi nekkoon ci ab kër yor fa caméra am, ñamu doon sëyal di leen wàllu feebar bi da leen doon filmer. Di fàttali ni ay góor la doon sëyal. Image yooyu le bokk na ci ay Sénégalais, ay xale yu néew doole ci mim réew du Sénégal yin daan jël di leen boole ak Biram Senghor, ñu naan ko Boubacar Sud. Ginnaaw jokko yi mu doon jokko ak Pierre Robert, ñii di takk deru kaaraange gi, lu toll ci 50 ci ay junni ci ay fichier film yi góor jigéen yi doon sëy la ñu gis ca réewum France. Te loolu lépp Pierre Robert ak ñi mu àndal ñoo ko jiite woon. Victime nag yi ñu def di ñin doon booleeg ay góor ñiy sëy ak ñoom di leen wàllu feebar toll nañ ci 200. Ñeel mbiri góor jigéen yooyu le, ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé, yéeni kaay bi di L'Observateur ne ñoom seen dossier boobule, bu weesoo mbiri góor jigéen ak tayef gi nekkoon am sida di ko wàlle, bu weesoo loolu le, ñoom Pape Cheikh Diallo, mbiri trafic drogue mun na dugg ci seen dossier, maanaam coowal drogue mun na dugg ci dossier ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé ak ñu ñu àndal. Nanu ànd ñun ñëpp jaale groupe Futurs Médias bi ñàkk démb Georges Déthié Diop, di journaliste bu mag ca groupe Futurs Médias, rawatina ca RFM. Mi ngi judd ci atum 1977, jóge fi le 11 février ci atum 2026, maanaam démb. Ginnaaw ba mu defee journal ba noppi, ca la noppi ba faw. Moo tax yéenekaay groupe Futurs Médias bi di L'Observateur fesal ko ci xëtam mu njëkk ne aaje Mr George, maanaam xandoor bu demee ci waar, wàcc na démb.
Omar Bun.